Alhamdulilah mbokki daara ji, Cheikh Mouhamadou Mahfouz la ba tey di ñaan yéen ñëpp ngeen maase abonné te partage vidéo yi li wàcci laahil karim. Képp ku ko def, yàlla na la sama borom tawféexal bi jaahi rasulullah, ndax jublu gi mooy yaatal xam-xam ngir ummatu Muhammad yëpp maase jariñu. Ku sañe jëfandikoo leneen, ñu sañe jëfandikoo lii ñun, ndax suñ borom moo ñu wax wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa wa rahmatan lil mu'minin. Insha allahu rabbi. Mu mel ni lii liñ ma ko laaj bari na lool, waaye yenn xeetu xam-xam yi kenn mënta jekk-jekk rek joxe ko noonu te doo ko saytu, ndaxte dafay loo xam ne nii loo xam ne boo ci xasee jàpp doomu aadama abadan dootoo mën a tàqalikoo ak moom. Moo xam ki nga bëgg mu nekk sa jabar la, moo xam ki nga bëgg mu nekk sa jëfër. Moo tax may ñaan lillahi wa rasuli, ku koy def rek nag ko def ci farata insha allahu rabbi. Ndaxte du gis nga tey jii boo nekkoon ak nit nga bàyyanteeg moom diirub 3 at déggante wu ngeen, wallahi wal xasi boo ko defee nii ñu la ko waxee 3 fan da nga dégg ci moom information, dana la woo wala mu lijjanti fa nga nekk incha allah. Kon ku koy def na ko def ci farata. Man boole man naa ko, waaye duma dëddale, ndax dëddale suma borom mi nga xam ne nii daganal na ko sax, daanaka suñ doon wax ne daganal na dara te neexu ko, loolu lay doon. Léegi gannaaw ba nga dugalee kun xubban yi nga siy teg, boo dugalee xubban rek doomi ramlu yi ngay dugal. Xawaatim bi moom mu xaatim yi xam nañ ko bu baax a baax. Samadu yi tamit gi ci biir ngay njëkk a dugal, teg ci bu mag bi doog a dugal bi ci digg bi. Dereti ginaar gu xonq la ñuy dugalee tur yi nga xam ne moo war a dugg ci bayti xaal bi. Waaye bii nag nañ koy dugalee mooy da ngay dugal taalib bi tëj, boo dugalee doog a dugal madlu bi, ndax madlu bi buy ñëw day bëtt te du mën a génnati. Dañ koy baxal, buñ ko baxalee juróom-ñaari doom yi nga ciy def, boole leen baxal. Boo leen baxalee danga koy sangu ci sansi, maanaam bu ko sa yaram ñeme nga sangu ko ci sansi, xaar ba mu xaw a ndugg noonu nga sangoo waat deuxième bi, xaar ba mu sedd guyu nga sangoo ko. Bu ko defee nga seppi doom yi weer ko ba mu wow koŋ. Bu fekkee ki nga nekkal la, compal ci sungu si, fexe mu naan ci benn yoon wala mu lekk ci benn yoon, li ci des mën nga koo sangoo. Waaye lii boo ko xasee def nit abadan diirub jamono kenn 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 mënta doxati seen diggante. Am na weneen yoon woo xam ne nii sax buñ ko defee, même boo doon am ñetteel la, képp koo fa fekkoon dana la may kër ga. Am na yoon yoo xam ne naka noonu boo doonee ab aawo, sa jëkkër mënatut a takkaat jigéen ci àdduna, te lépp loo xam ne nii sa digganteeg moom soxla na ko, dina la ko jox ba mu jeex tàkk-tàkk, te dana la dimbale, ànd naa kaaraange, ànd naa lépp. Waaye ku koy def na ko def ci farata. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax ngeen partage vidéo yi, yaatal ko insha allahu rabbi. Bu ko defee chaque jour rek ñu leen mën a indil xam-xam yi ñuy bokk jariñu. Suñ